La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah.
Waa
Ku sopp Serigne Saliou Mbacké, ku taxaw ñu màggal Serigne Saliou. Ku sopp Serigne Saliou Mbacké, ku taxaw ñu màggal Serigne Saliou. Ay Serigne Saliou, ay Saliou, ay Serigne Saliou, ay Serigne Saliou, borom jannatul ma'wa. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
Yanu treno.
Yanu Tija.
Waaw, dama bëgg ngir Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa, ku yaakaar Sëñ Tuubaa, ku yaakaar Sëñ Tuubaa. Waaye jëriñ man dëgg la, man waaye dama yaakaar ku bëgg Sëñ Tuubaa rek, dama bëgg ñu neexal jëmmi Sëñ Tuubaa, ku yaakaar Cheikh.
Ñëpp di wax ne suñu kàddu ñu ngi koy jotal ci turu président Ibrahima Diouf ak Mbaye Ndiaye, di wax aussi ci turu waa parti bi yëpp. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci yonente bi, ñu ngi leen di xamal ne yéen ñi fi teew ñëpp amuñu seen fay, suñu borom moo mën a fay, yal na leen fay. Di wax ne lii muy premier rajab, Yàlla dogal mu nekk bis boo xam ne Serigne Mountakha, Yàlla fi yàgg te wér, moo ñu ko tànnal, mu tombe ak première édition ñu koy def ci atum 2022 bii. Kon mën nañoo jàpp ne bis bii bu ci Yàlla àndee ci kàttanam, Ak mu jot nii ñu ko defee, dinañ ko def ba mu gën a yaatu nii mu demee ren. Maanaam ñu fexe ne at mu ñëw rek ñu fexe mu gën a yaatu at ma jàll. Suñu borom mën na ko, yàlla nañu ko defal. Li feeñ ci jataay bi nag mooy naam kilifa yi ñu ngi fi, muy kilifay pàkk bi, muy kilifay aada yi, muy kilifay diine yi. Ci jataay bi li fi gën a fees mooy ay ndaw, macha allah. Kon loolu li muy wane rek mooy li waa Pàkku Lambaay di woote woo, mooy liggéey, maandu ak jaamu yàlla. Loolu nga xam ne ci la ñu nekk te ci la ñu fas yéene sax ba faw. Képp koo xam ne nii ñëw nga, day mel ni ci loolu nga ñuy jàppale. Kon ñu lay sant sant boo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Bu jàllee it kuréel yi fi teew yëpp, daanaka ñi jiitu wax nañ ko ñoom ñëpp, ak ñi nga xamante ne jàngkat rajas lañ, ñu ngi leen di sant kenn par kenn, di ñaan suñu borom yàggal seen taxawaay. Bu loolu jàllee, ñu ngi wax ne comme bis la boo xam ne Serigne Mountakha moo ñu ko jagleel ne at mu ne nañ ko màggal, kon bu ci kenn raw kenn, na ku nekk loo mën nga def ko ci ba def ci sax loo xam ne mënoo ko. Bu loolu jàllee nag, daanaka comme temps bi mayuñu ko, du jar ñu guddal, maanaam ñu ngi sant ñëpp, moom bàyyiwul kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, ginnaaw buñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba liggéey bii nga xam ne moom la naalal islaam lépp mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Xam naa mbooloo mi xëy na ñoom dañoo xër rek, waaye samay kàddu mën na cee ñàkk, ndax li ñu may def loo ñoom ñoo ma ko dàq. La ëpp ca li ñuy def mooy ak cant. Dañoo waxal ne ma jottali leen ak cant ci mbokki pàkk bi, tàmbalee ko ci mag ñi nga xam ni ñoo fi nekkan démb ba taxawal fi lu mel nii, ndax xëy na gone yi dañoo ñëw di sox, waaye mag ñi ñoom ñoo sosoon. Ku mel ni Baye Mandiaye Diouf ak Serigne Ibrahima Dieng, boo leen limee fi mu ne ci magi pàkk bi dana doy sëkk ñu yóbbaale ñi fi des. Ñi nga xam ne ñoo fi nekkante jiitu itam, yàlla leen suñu borom yërëm, ñi fi des itam yàlla yàggal leen fi lool. Bu ma xoolee sama wetu càmmeñ, ma daj fi ñi nga xam ne ñoom laa war a jiital sax, muy imaam yi, ku mel ni Serigne Ala Ndiaye mi ngi ci jotaay bi ak Serigne Sawru Diouf, Serigne Ibrahima Diop itam yaakaar naa Ibrahima Fall Diop li muy wax limaale na ko. Xam naa la ka doolee ko mooy délégation yoo xam ne dañoo wax ne teew nañ fi. Xam naa dañ ko bind nag, bu leerul ñu xam ne maanaam ci man la, ndax xëy na waxtu wi ak yàkkam. Dañoo wax ne gis nañ fi ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Dieng Karsar, Serigne Mouhamadou Sène finance, Serigne Moustapha Fall marché au poisson, Serigne Mbaye Diop Xasida ak Serigne Alxaaji Seck secrétariat Majmahun Nurayni, Soxna Ami Collé Mbegere. Ñii daal wax nañ ne maanaam teew nañ ci jotaay bi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa la nga def nag xëy na ñi nga xam ne ñoo nekkal ci bopp organisation bi ñoom ñoo ma koy dàq. Li ñuy wax rek, bu la see joxub cër du neex a gàntal, waaye la ma doon ñaan rek, man maa ngi doon waaj sax ngir julli ji timis, ñu dox ma ci yoon wi, loolu moo ma dëpp, waaye moom jëlee naaw yoon ba noppi. Bu ko defee kon ngeen jéggal ñu li ci des ci programme bi, ngeen wéyale ko. Yàlla na suñu borom nangu lépp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
درجتي بخير مكر ترتفع، وإنني بأجر ربي أنتفع. هبات من جل عن المثال تقود لي ما خاب عن أمثال. تنقاد لي لجنة الله الوجود، ولست عنه وقاد لي بالخط خير قربي. أكرمني بكون خطي بما يباهي في الجنان جنة. ثبت كتابتي لغير الله ولسوى أمري سبه المهين. هاج القصائد قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا. هاج القصائد قلوب الأنبياء مع الملائكة عند ربيا. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. زال لي القدوس من أدناسي وقاد لي معي من الأجناس. علمي قادني لسكر وصلاة وقاد لي لخير مكر الفلا. أكرمني الله بكون العمل لأرسي أهبتي والكمل.
عرفت بربي إلى الموت واليوم بمدخل الذي أنسى أزال كلامي ربي وخجاتي لرابي تواجه بخمر وشكر لي كان بالسكر رأي كوننا تراكي قديما فاتكم بصوب ولقد زازمي مزايا كل لدى الكل ولكن جل أني وست بي عبدا قديما بلا من الله أبراسي أقي صلاة بتسليمي المصطفى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قال في محكم تنزيل: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد المكين وعلى آله وصحابته وخير خديمه وأمته أجمعين. ورضي الله تعالى عن قدوتنا العظيم Maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine wa ba'd. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Touba Pikine, yéen waa Touba Pàkku Lambaay, ci njiital sëñ Jib fa Jib Diouf, nu ngi nuyu mbokk yi mu àndal yépp, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii dëppoo Fan wi njëkk ci weeru rajab, ñu jot ndigal ci Serigne Touba, Serigne Mouhamadul Muntaqa, alxalifatul am li taifatil muridiya. Yàlla yàlla yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér. Mu digal waa pàkk bi yépp ci saa su ñëwatee ñu def ko bisub cant, ñaan yàlla sunu boroom mu defal nu tawfiix ci gën a sax ci liggéeyal Serigne Touba. Nu ngi ñaan sunu boroom yàggal ko lool ci sunu kanam te dolli ko wér. Di nuyu kilifa yépp, bàyyiwunu kenn, ndax fii di Touba Pàkku Lambaay dañ fi am ay kóllëre lu jiitu ñu fiy ñëw ci bis bi ñuy màggal. Nu ngi nuyu ñépp, di ziyaare sëñ Jeng Kalsaan bu baax, di nuyu sunu xarit bari sëñ Abdourahman Ndiaye di doomi Sëriñ Mor Ndiaye Lambaay, ñu ngi koy siyaar bu baax. Di jot nuyoo bi ñu jox ci sunu xarit sunu soppe Mame Mbaye Guèye jàngkat, mu jotal ko ay kàddu yu cant yu yëgle ni fi la waroon a teew, waaye buñ fi teewee moom lañ fi teewal. Yàlla yàlla fay ñëpp yiw. Di sant bu baax jàngkatu xasaayid yi fi jaar, sunu rakk yi doon barkelu ak sunu doom ji mujje, ñu ngi nuyu ñëpp. Di beral nuyoo sëñ Modou Faye Komaay nekk fii di sunu kóllëre, ak ko mel ni sëñ Abdoul Ahad Ndiaye ak sëñ Abdoul Ahad Faye. Di sant sëñ Alioune ci taxawaay boobaak léegi mu ngi jokkook ñun rek ngir lépp jëm ci luy yéwénal bis bi. Yàlla yàlla fay ñëpp yiw. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam ngeen ni bi may ubbi aaya bi ma ubbee mooy bopp suratul Israa yi. Yàlla di fàttali événement bu rëy, kawtéef bu rëy lu xewoon ci weer wii, mu dëppook 27 fan yi. Ci la sunu boroom mi nga xam ni dara tëwu ko, lompañul ci dara, lu ko neex mu def ko ci coobareem, rañaane woon jaamam bi di sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi tax lépp am, jële ko ci genn guddi ci Makkatal Mukarrama, yóbbu ko ca Baytil Maqdis ca Jérusalem, waajale ko foofee, yéegal ko yéeg bu kenn mësta yéeg, mu rañaan ci genn guddi dem ci boroomam, mu jox ko ibaadaat yi bi ci gën a kawe di julli. Loolu mu ngi amoon ci weer wu tedd wii nga xam ni door na tey. Ngeen xam ne tey guddi tey gi rek lu ci waay man ci ay nawaafil, sëñ bi bind na ci lu bari, sunu borom jéggal la, defal la aljana, defal la tawfiix, ndax weer wee di toll. Rajab, rajabul fard lañ koy wax, ndax dafa beru ci ñeenti weer yooyu nga xam ni ca démb l'islam nanguwul woon ku ci xeex wala nga tuur ci deret ngir war ma ju ko yàlla jox. Jëf ju rëy jooju nga xam ni moom la defal ndawam li di yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba tey mooy kawtéef bi gën a jaaxal xalaatkat yi, mooy yonent bi nan lay jógee Màkka ci génn guddi dem fi baytil maqdis ak ni mu sore, nga xam ni booba gëléem dina ci dem weer du àgg, mu ni ci génn guddi gi dem naa ñëwaat ci guddi gi. Sunu borom door koo yéegee, nga xam ni bi mu waxee wax jooju bari na sax ñu tuddeewoon seen bopp jullit te am na lu yàqu ci seen pas-pas, ndax jàpp ni mënta nekk. Te wax naa ni mbirum sunu borom cuune rek ak ku rëyul xalaat moo ciy weddi dara. Nit bu peegul lépp, li gën a nekk danger ci moom mooy nangam mënta am. Su koy wax dof la, koo xam ne peegoo lépp, doo yàlla jaam rek nga, peegoo lépp, xamoo lépp, loo xam ne dalaa sut neel dama caa àggul, loolu mooy maam te waaye mënta nekk, dof rek a koy wax. Soo déggee Serigne Touba radiyallahu anhu ci téeréem bi jaaxal ñépp di Masaalikul Jinaan, mu wax ca ni kalaamahum iza dahaaka ya balid fa qul kama qaala Zaki Abdul Wadud kalaamal awliyaay lastu afhamu li annani ana ana wa hum humo. Mu ni wax nitu yàlla yi sunu borom da koy taxañ, da koy nëbb. Suñu waxatee loo xam ni dafa jéggi sa déggin, yow mi nga xam ne yaay balit bi, balit mooy ku ñàkk xel, ku yeewul, mu ni bul weddi mukk di gaañu, na ngay wax la jëmm ju muus ku ñuy wax Abdul Wadud daan wax. Te daan wax ni ah ñoom wàllu yi seen wax ñoom ñoom la, man man laa, ndax àgguma ci wilaaya, xawma la ñuy wax.
Ndegem wàllu yi rek mooy mën a wax loo xam ni da nga ciy xalaat ay at doo ko dégg, ak loo xereñ xereñ astama ki tax Yàlla waajal wàllu yépp muy Seyduna Muhammad. Sëñ Ibrahima Diop al-Mashari radiyallahu anhu nga xam ni jàngkat yépp la jaaxal ci ni mu jekkoo làmmeñu yaaram arab, dafa woy ci genn xasidaam di tàgg Serigne Touba, daf caa wax wax joo xam ni ca ngay xamee ni Yàlla noppi na ci mbiram, moo jiital ñi mu jiital, ña jiitu jiitu nañu, ña ca ginnaaw ña nga ca ginnaaw. Wa saabiquuna saabiquun ulaayika al muqarrabuun, ñooñu ñooy jiitu ba faaw, Yàlla leen tànn. Sëñ Ibrahima Diop dafa wax ni shahidtu bi anna Allaha la rabba xayruhu wa anna aba zahrai minhu rasulu wa anna xadimal Mustafa faaqa ba'dahu alayhi rida wal xaq fiihi aqulu huwa Ibnu zuka wal awliyaau kawaakibun madat sanaau ma ara ufulu lahu qadamun taalu ala al-ghurri kullihi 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 wa miqdaaruhu fawqa al-jamiici jalilu fama lil qadimi al barri min ahdi aadamin ila al yawmi fi kulli al kirami masilu li tafdilihi sarih bi tafdilihi sarih wala taxsa munkiran fa lil munkirina la yaqumu dalilu. Sa Ibrahima Diop Masar moo wax loolu. Nee na shahidtu, maa ngi giñ, maa ngi seere man sa Ibrahima Diop Masar, shahidtu bi anna Allaha, ni Yàlla sama borom, laa rabba xayruhu, amul benn borom bu dul moom Yàlla, moom rek kay borom. Wa anna aba zahra minhu rasul, maa ngi seere ni bàyyi Fatimatu bintu Zahra di yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndaw la lu Yàlla yónni ñëw ci jaam. Wa anna xadimal Mustafa faaqa ba'dahu, maa ngi giñ ni Cheikh Ahmad Bamba mi ci Tuubaa ginnaaw yonent bi moo féete jaam ñépp kaw, du ci moroomu kenn. Wa anna xadimal Mustafa faaqa ba'dahu, mu ne alayhi rida, maa ngi ñaan ngërëm Yàlla dem ci moom, waaye nag wal xaq fiihi aqul, li ma wax ci moom dëgg la de. Nee na mu ne huwa Ibnu zaka, sëñ Tuubaa mooy biddiw bi gën a leer. Su fekkoon da ngay misaal wàllu yëpp ci ay biddiw, mooy biddiw bi leen féete kaw. Ibnu zaka mooy biddiw bi gën a leer, tax étoile polaire ci biddiw huwa Ibnu zaka. Wal awliyaahu kawaakibun, mu ne su ko defee kon day mel ni weer wi wàllu yi ci des yëpp nekk ay biddiw yu ko wër, waaye moo leen gën a leer. Yoo xam ni nag madat sanaahu, seen leeraay ba wéy na, sëñ Tuubaa rek moo fi des, moo xew. Maa araa ufoolu, dootul suux mukk leeru sëñ Tuubaa. Maa araa ufoolu du ko gaaral mukk ak suuf. Fii may waxe wàllu yépp kenn seenu ci Sëriñ Tuubaa. Mu wax ne sëñ Tuubaa moom kon bi tafdilihi sarih wala tax sa munkiran, gën ci sëñ Tuubaa gën Yàlla jiital ko, mu ni feeñal ko, fësal ko, waxtaane ko, te bu ragal ko la ci wet. Kon ci lañu war a xaare weddi dina bari lool. Képp ku naan sëñ Tuubaa nee na Yàlla may na ma, dinañ la weddi bu dégg ko ci. Waaye bu leen déglu nag, da nga am ful la nee na, ndax falil munkiriina laa yaqumu dalilu, ki xas ba weddi loo ko andil mu bañ, Yàlla dogalul ci moom yërmande. Ku xas ba weddi loo ko andil mu ni maa bañ. Kon kooku bu mu la tax a jug, ñi gëm daal faxal di wax ak ñooñu, waaye bul xool ña weddi, sa yoon nekkul ci ñoom. Wax jooju nag la ñuy indiwaat, kon ni weddi day yàgg ci pénc bi. Moo tax weer wii bi yenant bi amee ci Yàlla boroomam, mu rañaane ko, jële ko Makkatal Mukarrama, yóbbu ko Baytil Maqdis ca Jérusalem. Foofa la ko waajale. Xam ngeen ni rajab weer la ci fukki weer yeeg yaar. Rajab soo déggee ñu ni kazu rajabin mooy ka 20 la, razayin 7, soo ko boolee 27 lay toll, mooy kazu, dañ koo def ci adat. Rajab di weeru, ñu ni kazu rajab mooy 27 fan yeeg juróom-ñaar ci weeru rajab. Lan moo ci xewoon? Yàlla rañaane yenant bi alayhi salaatu wasalaam, mu wax ko jullit yi tàmbali di weddi. Am na ñu nekk jullit di weddi, mooy ñi nga xam ne buñ dajee yéefar yi nii daal wax dëgg Yàlla yéen a nekk ci dëgg, suñ delsee ci jullit yi mel ni ñoom. Loolu mooy melaw naafiq. Yàlla waxoon na seen mbir, dañu alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquun walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ñooñ ñooy ñi gëm Yàlla, ñooñ seen mbir leer. Inna alladina kafaru sawaun alayhim anzartuhum am lam tunzirhum la yuminuun.
Ndax xatama Allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim qisaawatun wa lahum azabun azim. Ñooñu tam leer na, ñooñu ñooy yéefar yi. Waaye wa min annaasi man yaqulu amana billahi bil yawmil axir ma hum bi muminin yuxaadi'uuna Allah wallazina amanu wa ma yaxduuna illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azabun alim bima kaanu yakdibun. Kon ñooñu moo garab, mooy ñi nga xam ni dañuy ànd ak waa yenant bi, ànd ak waa iblis, ñu ngi ci wàll yépp. Moo tax kon naafiq yi tàmbali woon nañ di weddi yenant bi ci wax jooju ma wax ne Yàlla rañaane na ma. Nga gis saay-saay ba di Aboo Jahlin réer lool, wax na ni waaw loolu nu mën a nekke, yenant bi nee na fii la xëyee genn bis dem ba baytil maqdis, yéen daal kii ngeen gëm dina leen tofloo. Bari woon nañuy weddi, waaye Seydina Aboubacar Siddiq rek moo weddiwul, delluwul ginnaaw. Dane bu dee yenant bi moo ko wax dëgg la, gëm naa ko. Lu ne dégg nañ ko ci lislaam ngir kawtéef bu kawe boobu. Loolu nag Yàlla jagleel wàllu wu ñépp xam muy sëñ Fàllu. Xam ngeen ni doomi Sëriñ Tuuba Cheikh Mamadou Fadilu kawtéef la bu Yàlla feeñal ci kër sëñ Tuuba. Moom Yàlla dëppale koog 27 fan ci la gane àdduna, mu dëppoo guddi koog nga xam ne mooy guddi rañaanu yenant bi. Moo tax daana wax moom sëñ Fàllu ni sama gane àdduna neex naa xam, rasulaay dañuy lay rek ma ni cëpp. Waaw, rasulaay dañuy lay rek man Fàllu ma ni cëpp, ndax bi rasulaay demee rek muy jëli julli man ci laa feeñ. Loolu Yàlla ko jagleel. Bi mu waree ñëw tam moom Cheikh Mamadou Fadilu kéemtaan gu rëy am ci, ndax Cheikh Mat Bamba Yàlla da koy yëgal lépp ci njaboot. Moo tax sëñ Bousso be xam ngeen ni mooy wéyjuru sëñ Mbàkke Bousso, mooy maami sëñ Fàllu. Moom la Sëriñ Touba wax ak Maam Mor Jaara borom saam mii magi sëñ Touba di mag mag. Mu ne leen dama am gan gu war a ñëw ci sama njaboot, war naa feeñ bis sàngam waxtu sàngam, day dëppoog rañaanu yenant bi. Kooku ma nar a am nag ngëneel yu bari dina ko indi, waaye jëmm la joo xam bu feeñee bañ koy tànnal tur daf may fekk ci jàpp, damay am xaloo ju may ak Maam Mor Jaara borom saam. Biñ nee Muhammad, bi ñu téenee dañoo gis al-Fadilu, ñu tuddee ko Muhammadul Fadil. Kooku mooy turu sëñ Fall. Mu nekk ngëneel gu feeñ ci biir kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Nekkoon tam ñaareel bi xalifaam ginnaaw jàmbaaram ja sëñ Modou Moustapha al Karim, moo nekkoon ñaareel bi xalifa Serigne Touba. Toog at yi yenant bi toogal islam, moo tax dara hasard amul. Yenant bi 23 at la toog ci nubbawa gi, yónni gi ko Yàlla yónni di nangu lépp la ko Yàlla di jox ba 20 at yeeg ñett mat, ndax 40 at la ñu yónni yenant bi, 63 at la dund, kon 23 at la toogal islam moom Moustapha alayhi salaatu wasalaam. Serigne Fallou mu ngi wuutu sëñ Modou Moustapha ci weeru juillet 1945 moom sëñ Fallou toog fi ba 1968 la génn àdduna le 6 août. Kon su ngeen ko seetee 23 at yooyu la toogal sëñ Touba, lépp dafa tolloo. Mu ni Rasulullaay dañuy lay rek ma ni cëpp. Rasulullaay mu ngi génn àdduna le 8 juin, le 8 juin 600 année 632, ci le 8 juin 632 ci la Yonent bi génn àdduna. 570 la fekk wala 632 wala 633 ci le 8 juin. 8 juin su ngeen ko xoolee mooy 8 sixième mois. 8 juin mooy 8 ci sixième mois. Sëñ Fallou ni Rasulullah dañuy lay rek ma ni cëpp. Sëñ Fallou génn 6 août, kon mooy 6 huitième mois. Ñoom ñaar nii la def rek lay yi cëpp. Kii 8 sixième mois la génn, kii 6 huitième mois la génn. Nga xam dafa defaat nii mu waxoon, Rasulullah dañuy lay rek ma ni cëpp. Rasulullah toogal islam 23 at, sëñ Fallou toogal Serigne Touba ci xilaafaam gi 23 at, daal di àggale mébéti Serigne Touba moom Cheikh Amadou Fadil moo àggaleel sëñ Touba yi mu bëggoon. Waaye Yàlla jaare ko nag ci ngeen am tawfiix yéen waa Pàkku Lambaay, ndax yéen a tontul Serigne Touba li xewoon démb, yéen ñii la. Mbaa xam ngeen ni 40 at ci ginnaaw murit daawul liggéey ci fonction publique, déedéet. Ndax ngeen ko mag ñi fi toog, murit yi bokkuñu woon ci fonction publique, dañ doon xeex ku nekk murit ci réew mii. Tubaab bi ñoo ko jiite woon di xeex murit, murit daawul liggéey ci fonction publique, bokkuñu woon ci dara ngir xeex yoonu murit. Ñi njëkk a bañ Lambaay lañ bañe woon, ñi njëkk a bañ Serigne Mor Mané Mbaye, Serigne Babacar Ndiaye Cargaan, Serigne Aliou Diouf Lambaay, ñi njëkk a bañ.
Ñoo ànd ak seexi Bawol yi bañ ci Làmbaay. Booba yëf yi yombul comme léegi de. Kon suñ demee ba pàkku Làmbaay tollaat ci 2022, jëmmi sëñ Touba, sëñ Muntaxa ni door leen rajab bis bi ci njëkk sant ko sëñ Touba. Yéen a bañoon, yéen a am bis bii. Ñi njëkkoon a bañ ñan la? Sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan. Lu mu bëggoon ci Làmbaay ñépp texe. Keroog bi mu nuyjee Sëriñ Touba, sëriñ bi ci yërmandeem jël ataaya sotti ko, xelli ay kaas jox mag ñi ko wër, ni ku nekk na naan, ku naan Yàlla jéggal ak sama ataaya ji. Li mu jox sëñ Babacar Ndiaye Cargaan mu ngi jal suuf si rek ci wetam, di jal suuf ba mu nekk jal, mu sotti ci ataaya ji, génne kaalaam ëmb ci ataaya yi Sëriñ Touba ji, ni man rek bëgguma mucc ëllëg waa Làmbaay duñu mucc, bëgguma mucc man dong Babacar Ndiaye, ëllëg waa Làmbaay bañ a mucc. Daal di koy sotti dajale ko ba mu àgg. Sëñ bi bi mu ko yëgee ni ko li nga def loo ci jublu, mu ne ko Mbàkke gëm naa la ba faw, xam naa ne yow la Yàlla jox njariñal jàmm, waaye damaa nekk ci gox bu dëgër bopp te caaxaan bari fa lool te neexu ñoo koo fekk, te bëgguma ëllëg ñu sànk, te sa yërmande ji yaatu na, Yàllaa la yónni ngir yërmande, ma bëgg lii nga ma jox duma ko jariñoo bàyyi Làmbaay, ma bëgg koo yóbbu def ko ci teen yeeg ci bërëb yépp ñu jëfandikoo ko ñoom Làmbaay, bu ñu mucc, bu ma muccee ñu mucc. Sëriñ bi ne ko dinaa la def làmp ca Làmbaay, di nga mucc, dinañu mucc, ku ànd ak yow ëllëg mucc. Moom mucc na ndax Sëriñ Matar Mbay Keere, dégg ngeen turam, wàllu yi bu mag la, seexu sëñ Touba la. Moom rek la sëñ Touba ma sa wax ci bisu Korite, génnal jiite julli gi, Yàlla nee na ku la séen Yàlla jéggal. Cheikh Matar Mbay Keere dañoo mujj tegal ko tóoj, Cheikh Matar Mbay Keere toog ci kaw ñépp di ko xool, ku ko xool texel sëñ Touba wax. Moom la waxoon ne sëñ Babacar Ndiaye Cargaan borom mayel ak mexe Làmbaay, dëkk leen ak man, féete ma penku, poussière beeg pënd bii ñëw ci sama dëkk, ngeen dox sama digganteeg pënd boobu du ak si Touba, ma dox seen digganteeg sawara ku leen toppal la. Dox leen sama digganteeg pënd bi bu mu fi agsi, ma dox seen digganteeg sawara ak képp ku leen toppal la. Làmbaay la ñu bañe woon. Làmbaay la sëñ Mor Maane Mbay borom Touba Mbay fa la waxe woon commandant bi ni ko da ngay kàcc, waxoo dëgg, folli la tey tekki sa ndoom ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk, duñu weddi mukk sëñ Touba.
Cheikh Babacar Thiergane Serigne Mor Mané.
Waaw, sëriñ Aliou Diouf Lambaye.
Aliou Diouf Lambaye mi ko daane.
Keroog
Keroog jël na yóbbu pencum Lambaye.
Naa leen.
Dina takkale ki laxasaay.
Keroog
Keroog jël na ba sotti wurmbal.
ñuy
Ñu kenn kenn noo far ba jàngay dermal.
muy
Ñu bu caay gu bëri fay leen damm.
di boole.
Di boole dër ak yow amul fa damm.
Danaa
Te naan bàyyi leen Cheikh Bamba Bamba ren Murit yëpp ma nga naan damandi.
murit yëpp. Ma murit
Naa ko Bamba not na yow ma la tu fala tey Mané ko tontu booba.
Sëriñ Mor Mané Ni ko Folli la tey.
Da ngay kàcc dañuy dem Touba. Folli la tey tekk sa ndomb ak tànk.
Moo gën a yomb.
Moo gën a yomb li nga wax ñoo lànk.
Dag ya ni tis.
Dag ya ni tis ma daal di jaxasoo.
Murit ya xaaj.
Te xaaj mbar ma daal di laxasoo. Murit ñëw Touba xibaar ko Bamba.
Mu xëy ni ñaanal leen.
Ñaanal leen ko tas naa jal ba.
Jërëjëf mu ko. Kon sëñ Moussa Ka ko bind histoire bu leer naññ la. Nga xam ni tey biñ demee ba teeñ tanoor di xeex seexi Bawol yi, Yàlla da koo natt jarbaatam far dem tuubi ji moom. Waaw, dem tuubi moom, gëm waa kër sëñ Tuubaa toppi leen moom. Loolu nag metti ko mun tey laay dakkal woote bi sëñ Tuubaa bi. Xam ngeen li daloon yenant bi yëpp a doon dal sëñ Tuubaa. Yenant bi ñi njëkk a gëm wooteem dañ leen daan mettital di leen dóor. Umayya ibn Xalaf nan la daan def Bilaal ba Aboubacar goreel ko, i metti lañ leen daan def, di leen dàqaleeg dëkk bi, di leen génn ci dëkk bi, di leen embargo, duñ leen jaaye ci jënd, duñ jënd ci ñoom, duñ leen may soxna, lépp ngir weddi leen Rasulullah. Sëriñ Tuubaa bi mu wootee ñi ko njëkk a gëm lu nekk daj nan ko, waaye seexi Bawol yi ñoo njëkk a taxaw di sëñ Tuubaa jaral nañu. Sëñ Aline Diouf Lambaye nguur la wan ginnaaw, nguur laa la wax, borom ñii bi nguur la wan Lambaye la wan ginnaaw, ni leen soxlawuma ko, sëñ Tuubaa rek laa soxla. Dikk laxasu topp sëriñ bi, liggéey la ko nu nekk nag, lu nekk yanoon la ko sëñ Tuubaa. Maa xam ngeen sëñ Aline Diouf Lambaye màgg na sëñ Tuubaa 3 at, 100 at la dund. Waaye sëñ bi da koo booleeg barke, boole ko njabootam. Sëñ Thierno Diouf 100 at dund na ko ba romb, baayam dund na 100 at. Lu nekk ci barke am na ko, lu nekk ci nguur am na ko. Te ba tey ku dem ci seen kër ñu ñaan la Sadio Faj, ñoom la waa Lambaye. Kon lii dañ leen koo delloo.
Li sëñ Muntaxa tànn bis bi njëkk ca Rajab jox leen ko, jox na leen lu rëy, waaye démb yéen a bañoon. Ma wax leen ni 40 ans ci ginnaaw amul woon murit buy liggéey ci fonction publique, déedéet. Dañ doon tere murit mu liggéey ci fonction publique. Képp koo xam ni dëgmal nga tubaab bi ñu ne bu ci murit liggéey. Lu bari sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ko xeex. Jàmbaar yi sëñ Modou Moustapha Dia moo xeex lu bari. Xanaa xamoo ba 1950 la murit mën a jóge Touba ñu suuli ko Touba. Yii dañoo war di ko wax nit ñi ñu xam. Moo tax lu ñu góorgóorlu doyu lii yëpp ay ndam yi sëñ Touba la nii Pàkku Lambaay am ren sëñ Muntaxa. 1950 ci la murit faatu génn àdduna fii ci Dakar. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma taxaw temm ni dañ koy yóbbu Touba. Abdou Ñaan la tudd, Abdou Ñaan. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma ni yéen tubaab bi bu seen néew faatoo fii da ngeen koy yóbbu France ngeen gëm. Pourquoi ñun murit du ñu yóbbu ki yaakaar sëñ Touba mu tëddi Touba? Xeex leen ni par force dañuy day dem Touba. Ba ñu amal ko autorisation, loolu am 1950. Fii lañ daan denc sunu néew mënoo dem Touba. Murit bokkul woon ci liggéey ci fonction publique, déedéet du ci liggéey. Bi loolu amee nag ñu leen di xeex, murit yi njëkk a walanteeru gëm seen bopp, xam ni Serigne Touba yor yëf yi day yàgg yàgg mais murit day am ndam. Ñu nag bu ñu toog comme bokkuñ ci fonction publique nag nañu tasaare liggéey bi nag. Ñu ñëw fii nag ay Pàkk Lambaay, ay kër Gumaaloo, dégg nga, kër Serigne beeg, di def lu nekk, di jaay bantak, jaay ay matériaux, lu ne ñu koy jaay, di ko yenu rek, gëm seen bopp. Ñenn ñi di génn dem bitim réew di def moodu moodu. Lii indi moodu moodu, lii seen liggéey bi moo indi moodu moodu. Ñuy dem di tasaare liggéey bi, ñii dem France ci yooyu jamono, ñii dem Espagne, ñii dem Angleterre, ñii dem Allemagne, ñii dem Amérique, ñii dem ci Afrique gii, ñii dem Côte d'Ivoire. Liggéey bi da yaatu, ñuy fàgg lu lew ba mujj ñuy defar ay këri sëñ Touba. Seen njaal benn lëm waa Pàkku Lambaay liggéey bii ko indi woon. Boo ko laajee ñoom Modou Fall Diagne, Baye Modou Fall Diagne, mag ñi xam nañ ko, danaan defal yàlla, moo jur ñoom sëñ Fallou Diagne, taalibe sëñ Babacar Ndiaye Cargaan. Booba ñoom ñoo fiy nekk Dakar di fat murit yi. Sëñ Fallou nag moo ñu dollil ak bëgg sëñ Touba, sëñ Fallou, ndax moom rek a mës a xutba Cheikh Mamadou Fadilou, moom rek bisu àjjuma ba mag ci yoon wi raw ci ñëw toog ni asalaamaaleykum, waaye xutba bu gàtt lay xutba, ñaari baat lay doon, ñaari baat. Sëñ Fallou waaw bisimilah, xutba bu gàtt lay doon, ñaari baat. Ki ñëpp wër ñoo ko yor, nañ ko jàpp, wasalaam. Ko koy sëñ Touba, ay ki ñëpp wër tey ëllëg ñun ñi rek a ko am, mooy sëñ Touba, nañ ko jàpp, wasalaam. Keroog noonu la xutbaa ñaari baat Cheikh Mamadou Fadilou. Soo demee ci xasidaam moom sëñ Fallou mi nga xam ne ci weer wii la feeñoon, dane yaa raiman misla cheikhi mahlan fa lasta tarahu. Wax boobu jar naa bàyyi xel de. Sëñ Fallou nee na yow mii seeti ko mel ni sama sëriñ, ndànk ndànkul, defal ndànk. Ñu ne ko lu xew? Mu ne fa lasta taraahu, doo ko gis. Yow mii seeti ko mel ni sama yaakaar Cheikh Ahmad Bamba, mu ne waaw, mu ni defal ndànk, doo ci teg bët, amul menn réew mu am sëñ Touba, benn nopp déggul ko mel ni sëñ Touba, génn suuf yorul ko mel ni sëñ Touba, fii rek la am, ñoo ko am fii rek. Waaw, sëñ Fallou wax na ko ci kaset bu gën a leer, an ko jàpp waay, ki nu yor kenn yoru ko. Mu ne Alaaji Fallou nee na ki nu yor kenn yoru ko, waaw, ki nu yor kenn yoru ko, dañ ko jàpp baax. Maa ngi ci moom rek, maa ngi ci moom rek. Ki doon wax loolu moom mag gaa yi, man leen ci yàlla sëñ Fallou. Nit ba su koo woo ci aajo te fajul sa aajo, sëñ Fallou. Ki doon wax loolu moo faloon, moo dimbali woon fal Léopold Sédar Senghor, fii la ko fale ci réew mi, te bi mu koy fal catholique la, sëñ Fallou. Catholique laa la wax de. Senghor agrégé grammaire française, ñibbi si Sénégal 1935 la agrégé, ñëw les années 46 ànd ak maître Lamine Gueye, moom Senghor. Ñu admettre ko ci académie française. Léopold Sédar Senghor mooy premier président bu Sénégal, di catholique. France da koo fonk ci xam-xamu nasaraan ba dugal ko ci académie française, mu nekkandoo fa ak Simone de Beauvoir, Jean-Paul Sartre, Marguerite Yourcenar. Li may wax lu ma xam la. Senghor ñibbi si fii dug jullit. Sëñ Fallou ni ku njëkk a ñëw ci dëkk bii wax ma dara luy liggéeyal sëñ Touba ci ñi soxla réew mi, ma jox la réew mi. Sëñ Fallou ni ku ma fekk Touba ci mboolem ñi xëccoo réew mi, ku ma ci wax dara looy liggéeyal sëñ Touba rek ma jox la réewum Sénégal. Man sëñ Touba rek laa bëgg, borom barak bi, ku ma ko tudd rek ma jox la réew. Lamine Gueye fa njëkk Senghor, jullit la, maître avocat bu mag la woon, Afrique gépp a ko bàyyi xel, Lamine Koura Gueye. Ah, 68 la faat, moo fa njëkk. Bi.
Mu ñëwee ba agsi, sëñ Fallou jox ko enveloppe 50 000. Ku bëgg réewum Sénégal ñëw ci sëñ Fallou jox la 50 000, doog ko delloo. Lamine ngay jël xaalis bi ni ko jërëjëf Mbàkke, bul fàtte Youssou Mbergane Diop, moom tam amagul. Loolu la ko Youssou Mbergane Diop lañ tudde hôpital ba ci Tëngéej. Bul ko fàtte, man am naa, mais sama ki ma àndal amagul. Sëñ Fallou ni ko waaw, daal koy jox. Daal cay takk xam li xew, xam ni ñii kon seen intérêt lañ jiital. Senghor ñëw du jullit, sëñ Fallou jox ko enveloppe def ci 50 000, mu jël ko ni ko Mbàkke, eh bien su ma ko jëlul day mel ni dama ko nanguwul te teraanga la, moo tax ma téye ko sama loxo, mais dama bëggoon ñaan la ma delloo la ko, ndax man wut si xaalis indiw ma, dama am ambition pour defar réewum Sénégal, te xam naa fi la sëñ Touba toll, soo ma falee dinaa la jàppale ci liggéeyal sëñ Touba mi. Sëñ Fallou ni jeex na, dégg ngeen li mu wax, wax na ma ko li ma bëggoon a dégg. Man sëñ Touba rek laa am, Léopold moo wax sëñ Touba dinaa ko jox réew mi. Daal ni Senghor seng ca kaw, waaye da ko ñëpp xool ne ko jàkk rek fal ko fal, bu ko kenn piis bu ñu ko pexe pexal fal naa ko. Am ko raam ni ko Mbàkke, ah réew mi ñu ko wan ginnaaw daa bari, te borom kurus yëpp wan nañ ko ginnaaw. Sëñ Fall ni àdduna bépp bu wanoon ginnaaw Léopold, te man Fall ma ni ànd naag moom, Yàlla ànd ak moom, bu àdduna bépp yi daanu foo tollu dégg seen dàng ji, ndax far naag Léopold te Yàlla man la faral, may sëñ Touba. Loolu kenn mënu ci dara, fii la xewee. 60 ba 81 mu toog fii. Damaa bëgg ñu xam li xew, li histoire, mu toog fi sëñ Fallou. Ka defoon loolu moo ni sëñ Touba amul morom. Réew mi am na fi at moo xam ni kenn mënta am taw, kenn, te xam nañu taw programme Yàlla la, ah ku jubóowut ak moom doo ci am dara. Taw programme Yàlla la. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaysa wa ya'lamu ma fil arham ma tadri nafsun maza taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, ndax innahu huwal alimul xabir. Jàngu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam naa ne dañuy tuub di jéggulu yëkk kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati rek, kàddu yi cantar rek la. Ginnaaw sëñ bi ku tedd ki sant na ku tedd ki ba pare, dañuy yëkkatiwaat suñuy kàddu ci lu tuuti rek li jëm ci li nga xam ne mooy daayira fédération yi nga xam ne comme ça moo lëkkale lii ba commencé woon ba jëm ca sëñ ba, ba sëñ bi jox ñu bis bi. Ñaari kàddu rek, ñi ngi leen di sant. Bépp jëwriñ boo xaay ne maanaam yaa ngi dugg ci, bokkoon nga ci daayira bi ak ci ñu bokkagut ak ñu ñëwagut ñëpp, ñoo ngi woo ñëpp di sant ñëpp, di leen wax ne lii aw sas la woo xaay ne nañ góorgóorluwaat bu baax te takkuwaat te xam ne lii kat yombut. Kon bu nu ko ku tedd ki joxee, nañ santaat suñu borom, gërëmaat suñu borom tabaraka wa taala, te xam ne nag góorgóorluwaat, laxasaat ndigg yi, nañu takkuwaat te laxasuwaat ci ndigg yi, parce que liggéeyal Serigne Touba yomb na, yombut. Yomb gi mooy il faut nga boole ko fulla ak fayda ak pas-pas. Jafe gi mooy boo néewalee sa bopp doo dem. Kon ñoo ngi sant di gërëm, di leen gërëm yéen ñëpp nag, yéen daayira fédération yëpp ñoo leen di gërëm, di gërëm waa Pàkku Lambaay gépp, bawuñu kenn, di daayira gërëm waa marché poisson ak ñi nga xam ne ñoo wër ak ñi nga xam ne comme daayira ji nga xam ne comme ñoo nekk fii ci marché bi te nekk fee ci suñu kanam, mooy ñoom nekk ci marché bi. Ñoom daal ñoo ngi sant suñu borom. Xam naa ne kàddu gi dañ ciy lottu lool sax, dañ ciy lottu lool, mais ñoo ngi santaat bu baax a baax, di leen wax nañ leen góorgóorluwaat te takkuwaat te xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo fi ne. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Li ci gudd, lu ci gàtt nag, ñoo lu ci def nag ñun suñu ñàkk rek la, ñoo ngi koy tuub bu baax a baax a baax. Dañoo lottu rek, dañoo lottu, dañoo am mbégte, dañoo am mbégte ak kontaante ci bis bi, dañoo mbégte lool parce que wax dëgg Yàlla kawe na suñu njort, kawe na suñu njort lool, waaye Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Waaye yal nañ Sëñ Tuubaa taxawu ba lépp luñ ci bëgg rek yéene ko ci mébét ko ci, yal nañ Sëñ Tuubaa dimbali bañ mën ko àggale foofu ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Maa ngi tuub di jégalu gàtt kàddu yi bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.